Doyaluñ de, nee nañ li nga defoon sànq. Waaw, gars yi nee nañ doyaluñ, yóbbu ko feneen. Tibbal feneen, tibbal feneen. Faas, nee nañ yóbbu ko Faas. Modou Anta. Ah, non, non, non. Jàpp si, jàpp si. Noonu la tere fecc nga ne? Waaw, waaw. Waa léegi nangu leen a fecc, may leen xaalis. Ñëwal Modou. Modou Anta, kaay nii Modou. Noonu la demee gars yi. Grand combat baa ngi nii pour le 25 novembre. Diender Production lañ ci àndal. Alioune Seye numéro 2 ah ak Modou Anta, écurie Lamp Fall.
Thiès mbooloo.
Thiès mbooloo. Mbooloo ngeen yéen ñëpp. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la ziar.
Maa ngi lay fay Lamine, di la ziar bu baax, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sante Yàlla rek, di julli ci yonente bu tedd bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama sëriñ maam Saliou mu sëriñ Cheikh Ngounda Fall, di nuyu tamit xama promoteur bi, di nuyu tamit sama adversaire, di nuyu assistance bi yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Yaa di nuyu Boy Jaxaaw suma rakk, di nuyu Youssou Ndour. Youssou maguma la nag, yaa may dégg.
Ah, loolu foog ñu lijjanti ko après. Jazz.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar. Gannaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajim, dañuy sant Yàlla rek, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp, di ñaanal képp koo xam ne jullit mi di waaj gàmm gi rek, Yàlla na suñu borom defal tawféex, may la doole poos ba nga jekku gàmm gi, gàmm ko ci jàmm, mu jeex ci jàpp. Lépp lu fa waay ñaan rek, suñu borom def koy tawféex, def ko ci réew mi mu nekk jàmm ak salaam. Di ziar assistance bi yëpp ñi fi nekk, mooy xam nga journaliste yi dañ ci jiital. Wax dëgg Yàlla taaral nañ bés bi daal. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di nuyu sama ménagère Abdoulahat, di nuyu ménagère Modou Anta bi, di beral nuyoo nag, waaw, di beral nuyoo Ablaye Jaxate Jënd Production, di ko ziar bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ak taysiir. Mbaam gàtt na waaye jur gi la bopp. Tonton chinois ñu ngi koy ziar moom tamit, waaw, cung cung.
Nee na déedéet de, jaaroo ci turam de. Dafa mel ni yow ak sa adversaire, combat bi taxaw ba léegi yéen a ngi soog a jàkkaarloo.
Waaw, ñu ngi soog a jàkkaarloo.
Ngeen joxalante rek ci ay.
Waaw, mi ngi doon wax ci média yi, ñu ngi wax ci média yi, loolu moo ñu war. Combat moom bu taxee moom il faut ñu jaay ko, mais lépp ànd ak respect, ànd ak dal rek.
Noo gisee Alioune Seye?
Nu ma gisee?
Alioune Seye.
Alioune Seye maa ngi koy gis ni waaye mu ngi ci jàmm bu baax, am naa ci yaakaar naa ni maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Di ñaan rek le 25 incha Allah ñu yàgg ci ak jàmm.
Fan nga toll ci wàccaay bi sa diggante?
Non, sama digganteeg Alioune Seye moom pare naa. Lamb ji bu doon léegi sànq wax naa ko ci biir wax, nee naa ko bu ñu duggoon léegi ma defal la affaire ñu génn.
Nii nii nii.
Moo su ko neexee dañ génn. Porte baay dañuy ubbi rek CNG garaaw ñu dugg ci biir léegi ma defal ko affaire.
Bu ma neex la baat jant sono, maa ngi tuub ci kàddu yooyu sax. Yuuxul ma, yuuxul ma, yuuxu sa bopp gën a gaaw. Le 25 lañ am contrat, jarul yàkkamti. Moo mën ak moo mënul ak su duggee mu daan maag loolu le 25 lay leer ci kàttu ne.
Sànq ci biir wax.
Waaw.
Yaa may dégg, dane ma am nga combat, ma ne ko bu ñu duggee ci biir léegi ma daan la, loolu moo fi indiwaat wax ji.
Wax ji yëpp xëy na mënut a ñàkk. Contrat moom moo ñu kii, dañuy wax pour taaral bés bi, pour jaay bés bi, bi nga xamante ni suñu amateurs yeeg xam nga suñu supporters yi préparé ko. Mais le 25 moo am solo incha Allah. Yàlla na Yàlla ci yóbbu ak jàmm, mais ñu kàttan ak wér, may ma ci ndam ci kàttan.
Mais lu mu yaakaar ba ne la su ngeen duggoon ci enceinte bi léegi mu daan?
Non, moom loolu moom la concerné. Moom loolu moom loolu la concerné, moom lay loolu la yaakaar. Mais wallahi la azim, lu mu yaakaar benn yaakaar naa téeméeram. Baaxoo ma sax di wax, mais xam nga mënta ñàkk.
Il faut ñu wax pour jaay combat bi.
Yow loo yaakaar? Yow lan nga yaakaar?
Lamine, kii daa baax rek di wax nii, xama sax may wax ci moom, mais mën naa sax bañ a wax ci moom. Moom lijjantiwuma ko sax. Xama lan lan séq contrat, te tey dañ fee ñëw pour wax, dañuy wax. Yaa may dégg? Comme nag loolu la gis, nan bàyyi ba le 25.
Non non.
Non, nan bàyyi ba le.
Bëre bi moom da ngeen bàyyi ba le 25, mais foog ngeen waxante.
Xoolal li, non, comme wax wax ñaar a koy def. Comme jàpp na ne xam nga li ma lay expliqué la, wax ji day bëgg a bari te moom mënewul wax, man mit mënewuma wax. Nan bàyyi ba le 25. Waaw kay.
Ah, mais foog ngeen waxante nag.
Àdduna xam nañ ne man jëf laa gën a mëne. Wax ji mënut a ñàkk, mu ngi ñeen moo tax ñuy wax li ñuy wax nii, xam nga mënuñoo wax lu ko ëpp quoi.
Mais xanaa mu daa yóbbu sa fit yow.
Non, yóbbu sama fit. Man góor yàlla du taxaw sama kanam di yóbbu sama fit. Yéen ñii seetaan làmb, yàgg seetaan làmb, Cheikh Kane mi xam na loolu, Fadam 2 xam na loolu. Man du ma dawal góor, du ma ragal la góor. Wallahi la azim, lépp nañ bàyyi le 25 rek, incha Allah. Nañ yónni yàgg, yàggatul ci kàttanu yàlla.
Lamine, looy bañ mu agsi bu ko wutal dat te le 25 ñëwatul, yàggatul. Yaa may dégg? Man awma lu may tiit, awma lu may calculer. Barke maam Seera Fall laa la giñal. Moom mii moo la gën a xam ne am na combat. Lu leer te wóor laa lay wax. Làmb ji nag daa la xamal benn affaire de. Ah non, nan bàyyi noonu sax.
Loolu wax ju yàqu la. Su taxee fii naa am naa combat, loolu wax ju yàqu la. Moom ni ma xamee ne man am naa combat, moom noonu la xamee ne am naa combat. Lamb ji moom moo jaay boppam, comme li kii wax léegi rek, jarul sax ñu ne fii di ay kii ak kër. Lamb ji ku dégg Modou Anta ak Alioune Seye taxaw na, wallaahi lazim, foo nekkoon ni nga dagg bee ñëw. Lamb ji moo jaay boppam, ndax di nga gis bëre, di nga gis xeex. Loolu far force la ci am ci lamb ji. Day am bëre, day am xeex.
Bëgg naa ci xeex nag.
Ci kàttanu yàlla. Te kii day bokk ci ñiy tàllal. Su xeexee dinaa ko duma ba rond point xel comme baas bi. Loolu looloo gën a yomb. Kii day tàllal ba kapax.
Waaw Lamine, xaj na sax sama début carrière fekkee seetaanoo ko quoi. Non, mais ñi xam sama début carrière depuis Thiès laa lay wax ba Ndakaaru, wallaahi azim, mbër musuma dóor man ba ma daw. Lamine, non, man deretu gor laa yor, man da bañkat laa, damay bañ ba keroog may sàngoo suuf. Man góor duma yàq ba di ma duma. Kii bu taxawee ni damay duma, day wax nii rek pour neexal jaay combat bi ak ay supporters am. Mais maag Alioune Seye 2 nii, kii rek, kii fan la mën a jaar pour duma ma man mii? Kii de du xeex du bëre.
Moom koy dumay daa nar a yàgg sax, ndax nee na fii ba rond point xel combat dafa sori.
Non, day daa kontaan rek di wax nii rek. Mais Lamine, man góor musuma duma.
Damaa kontaan.
Dama lay wax benn affaire, xamal ndax man la, man góor musuma duma. Bi may ñëw fii nii, ñaari nit laa àndal. Géejawaay gépp génn topp ci ginnaaw, ñu yor ay scooter def ay affaire. CNG nag dama leen di profité di leen.
Non, dinañ ci wax.
Non, defal ndànk, dama defal ndànk. Bàyyi ma wax li may wax ba pare, après nga wax li may wax, damaa ñor. CNG bi ñuy ñëw fii nii ci porte bi, ñii mu àndal ñu ngi def ay affaire, nan saaga, nan wax lu leen neex, lool ci sport la bokk. Waaye nga xëppe ay gàllaay jaga nag dox nii, non, man sama gar du ma ko dugg. Li may ñàkk-ñàkk fayda lépp nag, dama nangu kenn mbéj ma ci lex bi, ma lay tegal lex bi. Lu mel ni mi nag laa leen gis nga loolu nag, bu la jëlu seeni matuwaay, barke Serigne Bamba, bu ma fi dikkaatee laa leen di wax ni keneen ku ma attaqué ku dul sama adversaire, non, leneen la ñuy waxaat. Sénégal nag dama koy wax yéen ñi ñëpp ngeen dégg, xamuñu ko tooj nag, ku fayu lan xam. Message moom nag dama koy lancé. Ok.
Lamine mënul lekk morom Lamine ni mu ca ñaru. Man ku ma xam-xam ne ci fair play laa, ci laay xëy, ci laay gont. Man lu dul jàmm doxuma ci. Wallahi la azim, du ma ànd ak kuy yàq. Te samay supporter mosuñoo gis fu ñu yàqee làmb. Su may ñëw nag am naa droit samay mbokk gunge ma, donte xam nañ ne fii benn mbër moo benn nit moo fiy dugg. Mais su may jóg waa Guédiawaye, àdduna sax bu ñu ñëwoon, bu ñu waroon ñëw, dañuy ñëw ci kàttanu yàlla. Mais lépp loo xamante ni signature bi war na, warloo nañ ko signature bi, dinañ ko motal ba mu mot sëkk. Mais sama diggante kii li muy wax nii yëpp day cenc maayen rek. Ay buñ ma xëppee gàllaaj, wallahi la asim, kenn yor luñ ko xëpp. Bu fekkee yor luñ ko xëpp, kon yàlla ma daan jour booba.
Kon dooma daan. Barke borom Touba, dooma daan. Yow sa gars yi nekk fi yor ay leget ak yor ay mbuus ak lu ne nga naan may yow, loolu fekku la fa mbër, fekku la fa, yaa ngi ci biir. Non, da nga may déglu rek, mais loolu xoolal, fekku yow lan àndal. Xam nga yow
Lu ko def
Lamine da ko wax mu leer. Làmb la, ñooñu moom lan àndal. Lépp lu làmb ci laaj dañ koy def. Nan def lépp lu làmb ci laaj. Man lépp lu ma làmb may man tey pour ma protéger sama bopp, barki Serigne Bamba dinaa.
Léegi ñu déglu wante.
Bu nu génnee waate xoolal.
Non, non.
Bu génnee léegi nii, bu génnee léegi na ma gars yi sotti dara.
Loolu la ñuy Non, loolu la ñuy bañ. Loolu du fi am, loolu du ci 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 am.
Fii ndànk fii ndànk amu fi, parce que man damay wax ci cadre fair play, muy ñëw di défendre ay nitam.
Buñ génnaatee léegi na gars yi delluwaat leen delluwaat.
Gën a métti combat yi saw kon.
Nañ wax ci
Barki Seydina Mohamed.
Mu miti.
Wallaay laa si.
Yow man dama laa lijjanti. Yow mbër man lijjantiwu ma la de. Barke borom tuub sóoraale wu ma la. Combat bi na miti yow, combat bi dina yomb yow. Naa combat bi du miti, combat bi daa war a miti.
Yow lii nga am ci wax ji, lii nga ci am nii, takk rajo nii di wax.
Yaa ma wax loo.
Lii bett ma woon, képp ku ma wax da ngay wax bu ko topp ci wax ji, ndax kenn xamee ma wax sax. Mu may yóbbaale.
Damay wax le jour si ma duma la daan Ma nekk fi di wax.
Na kenn xamee ma wax baax a baax a baax. Waxal loo mën.
Macha Allah, loolu am na solo, du ci mën a ñàkk, ah, du ci mën a ñàkk. Ñaari mbër yu am yar nañ, am ay teggin, waaye nag li ñu wax suñu waxu démb mooy suñu waxu tey. Xëpp gàllaaj def la wuñ ko kenn, moo xam ku ànd ak Modou Anta la moo xam.
Azim Lamine kenn ki kenn.
Waaw, attends, non, damay kii, damay wax. Dëgg la, dëgg la, mais damay wax en général, damay wax, damay wax, damay wax.
Ci yàlla waay.
Dëgg la, dëgg la. Rendez-vous bi le 25 novembre.
Dugg ci moromam.
Loolu am na solo.
Dugg wala man maa la njëkk a
Du ci mën a ñàkk, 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 Babacar, du ci mën a ñàkk.
Man su ma paree wax signature contrat lan may gis may wax, man wóoruma benn média di wax, man su ma waxee signature laa wax.
Jërëjëf Ablaye Diakhaté, kaay.
Xoolal di nga xam ne lépp dëgg la, buñ génnaatee na sa gars yi def
Jërëjëf moo daan kaay taxaw nii, moo daan kaay taxaw nii. Man damay wax sax en général, yemaluwuma ko tey ci ku topp Alioune Seye wala ku topp Modou Anta. Ma ni lambu ji, lambu ji, ku ci ànd ak mbër, ku ci ànd ak mbër nga yor ay gàllaaj xëpp ko sa mbër. Waxuma tey parce que loolu dafa commencé bari ci làmb. Waxuma tey ku ànd ak Alioune Seye wala ku ànd ak Modou Anta, mais lambu ji, lambu ji laay wax en général. Ku ci ànd ak mbër, boo yore nen toj ko ci sa tànk mbër, boo yoree sunguf xëpp ko sa mbër, boo yoree saafara xëpp ko sa mbër, parce que tension rek bu dee moom lañ bëgg, ñaari mbër lañ koy ànd, waaw.
Lamine, man lu leer laa wax. Signé wu ma ak benn supporter contrat. Alioune Seye 2 mii laa signé tel contrat. Gis nga buñ génnaatee fii, ku ma ci sotti loo ma war a sotti, barke Serigne Bamba Mbacke, di nga xam ne lépp dëgg la. Bu dee réew la gënuñu ma koo def, bu dee fit la, su ma neexoon tey trois oto yi ndaw mën naa leen a indi, mais man lijjantiwu ma loolu. Ñaari nit ñoo ma topp bi may ñëw fii.
Loolu am na solo, loolu am na solo, loolu am na solo, jërëjëf. Non, ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def, ah, ëpp naa def.
Boo génnee nga laaj la lan la, boo génnee nga laaj la lan laa.
Waaw, jërëjëf. Moo daan tax.
Boo génnee laaj lan laa jot a dund ak ñoom.
Jërëjëf. Aywa, jërëjëf, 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 jërëjëf. Ablaye Diakhaté, Ablaye Diakhaté, yow xanaa da nga suy fi poobar poobar yow. Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa ci yéen. Ci jàmm rek nañ ñëw, ci jàmm rek nañ ñëpp nañ ñëw ci jàmm rek.
Kii comprendre nañ ko bu baax.
Jërëjëf, comprendre nañ ko. Ablaye Diakhaté, da ngaa suy fi poobar xanaa?
Non.
Kaani baax a baax di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax Lamine, di nuyu assistance bi, di nuyu presse en ligne bi, di leen beral nuyoo nag, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay ñoom ñëpp, macha Allah. Ndax wax dëgg yàlla, tey jii moom am nañu mbégte bu baax a baax a baax, kontaan nañ ci ñoom bu baax. Di nuyu waa famille Pape Seck tamit, nuyu nañ leen, ziar leen, bëggee nañ leen tamit lu bari. Di nuyu suñu xaritu bopp nag, président Gora Ndoye, ndax moom moo ñu booleeg ñoom. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di rafetlu taxawaayam, parce que Diender Production moom daf si am part de responsabilité Gora Ndoye, ndax daf si liggéey liggéey bu am solo. Moo tax ñu ngi koy jaajëfal, di jaajëfal Mor bu Parcelle, di jaajëfal tamit suñu jigéen Fat Ndiaga, ñu ngi koy ziar bu baax moom tamit. Heure bu Jandeer jógee rek mu jóg, ak fu mu ko mën a fekk day dagg yitteem yëpp. Di nuyu CNG, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo suñu père Thiam ak ñuy nekk CNG yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñaari manager yi nga xam ne ñoo fi teew, muy Abdoulaye Ndiaye. Abdoulaye Ndiaye moom suñu xarit la, suñu nit bopp la. Zal tamit dafa bokk ci Jandeer, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di nuyu région de Thiès bi yëpp yëpp yëpp, di nuyu can suñu Jandeer, di jaajëfal ñi fi teew yëpp, di jaajëfal mbër yi encore, di jaajëfal Alioune Seye 2 si teewaay bi. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ndax li ñu yaakaaroon si moom yëpp def na ko. Di nuyu Mour Anta tamit, Mour Anta ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu Boy Jaxaaw, di ko jaajëfal si teewaay bi, di noonu nuyu Youssou Ndour bu lébu bi. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di woote nag, ndax ñun ay gan lañ ci làmbu.
Mais ñi ngi bay suñu waar, ñi ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax. Di woo sponsor yi, ku ci mel ni Kandji, ci moom laay njëkkee, ndax Diender Production bii mooy deuxième sortie moom, te première sortie am gisoon nañ ko si taxawaay na taxawaay, taxaw na ci taxawaay bu rafet. Kon ñi ngi koy talalaat loxo TDR. Waaw, ñi ngi koy jaajëfal bu baax, di ko talalaat loxo encore une fois, di ko wax ni Diender Production ñëwaat na, mi ngi lay talalaat loxo pour nga jàppale waat ko ci làmb. Di woo Catalina encore, King Boisson, ñi ngi koy nuyu bu baax, di ko ziara, di ko jaajëfal. Di woo sponsor yi nga xam ni ñoom ñooy sponsorisé làmb yépp, ñu ngi leen di woo ci bisu le 25 novembre incha Allah, si diggante Modou Anta Gueye bu Thiès ak Alioune Seye bu Guédiawaye. Di ci woo bépp sponsor yi nekk Thiès ak yi nekk Dakar yépp, ñu ngi leen di woo ci journée, parce que journée bi ndawul, dañ ci financé nag lu bari te bëgg nañ ko ñu teg loxo aussi. Lamine, yow tam ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal waa Bantamba TV tamit, di leen gërëm bu baax, di leen sant, ndax ñoom it ñoo ñu accompagné woon suñu première journée, te dinañ ñu accompagner incha Allah deuxième journée. Di yéen waa Lutte TV, di ngeen ñu accompagner ak suñu deuxième journée. Waa presse en ligne bi yëpp nag, ah, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. Ubbil nañ leen suñuy porte, ku ñëw bëgg a jëli mbër na dem jëli mbër, waxtaan ak moom, ngeen liggéey ci làmb ji. Bu jour baa ñu bokk journée bi, liggéey ko si jàmm ak sutura ak teraanga, parce que ñun loolu rek moo ñu tax a ñëw ci làmb. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal nag waa tund Jandeer, parce que man it ñoom rek laa am. Di jaajëfal ñëpp, di invité ci journée bi Alassane Ndoye, maire Jandeer, di si invité Momar Ciss, maire Kër Moussa, di.